حلى آدمي خلافة ملكية، حلى آدمي خلافة.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki téléspectateurs yi, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di suivre Thiénaba 24, waa équipe bu Thiénaba 24 ñoo ñëwoon fii tey si rentrée Thiénaba, ñi nga xamee ni ñoom ñoo nekk fii ci disque bi di saytu ñi nga xamee ni ñooy dugg ak di génn, di saytu seen wàllum set. Tey nag ñu ñëwoon fii ànd ak équipe bu Thiénaba 24 yëpp renk rek pour ñu xam ñoom seen liggéey lan lañ soxla ak fan la seen tolluwaay ci liggéey bi. Aussi itam bu leen fàtte abonné ci site boobu nga xamee ni mooy Thiénaba 24. Xam naa li ñuy def rek mooy ànd ak ñoom pour ñu xam seen liggéey nan la demee. Bu ko defee ñu jotale leen ko yéen téléspectateurs yi, ngeen mën a xam mbokk yi nga xamee ni ñoo fi nekk, liggéey bu am solo bi nga xamee ni ñu ngi koy def. Aywa, xam naa ñi élément bi ñu ñëkk a taxawal, yaakaar naa ni ñu bàyyi ko mu présenté wu. Bu ko defee it mu wax moom lan la ci équipe bi, aussi itam mu wax lan mooy tolluwaayu liggéey bi. Bu ko defee mbokk yi nga xamee ni ñu ngi suivre Thiénaba 24 ñu mën a xam ñoom it.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah yéen téléspectateur Thiénaba 24. Maa ngi tudd Cheikh Tidiane Gueye, nekk président mouvement ànd xeex coronavirus fii si Thiénaba. Bon, mouvement bi nag li ko waral mooy dañoo nekk ay jeunes yu engagé, xam nga, xam ni war nañoo jëriñ dara suñ gox. Moo waral ñu créer mouvement bi pour que ñu contribuer dara ci suñ gox quoi. Moo tax ñu ñëw fii si bunt bi taxaw fi, boole ko ànd ko nag ak ay jeunes yu engagé wu. Ñii ngeen gis ñëpp ñu toog, ñu bëgg li ñuy def, ñu ñëw toog fi. Képp nga xam ne yaa ngi dugg ci dëkk bi, dinañ la détecter ak thermoflash bi nga xam ni moom lañ yor, xool sa nombre de degré ba xam dañ la permettre nga dugg ci dëkk bi wala yooyu noonu. Boo paree, bu fekkee sa degré, sa température baax na, ñu exiger la nga raxasu. Soo raxasoo ba dugg ci dëkk bi, def li ngay def ba pare, booy génnaat ñu may la gel. Yaakaar naa ni beneen entrée bi tamit bu fekk envoyé nañ fa suñuy yeneen élément yoo xam ne ñoom ñooy gérer foofu noonu. Waaw, pour l'instant loolu la ñu.
Macha Allah, Cheikh Tidiane, loolu leer na. Bëgg nañoo xam aussi itam kañ ngeen tàmbali liggéey bi.
Waaw, liggéey bi tàmbali nañ ko depuis, yaakaar naa ni war nañ fee def un mois, un mois 10 jours, un mois 15 jours. Waaw, biñ ko tàmbalee yàgg na vraiment. Fii nii ñuy taxaw, mais bii ñuy commencé bi moom ba bi nekk ci yoonu tali Thiénaba bi, Thiénaba gare bi, boobu moom xam naa war naa def 10 jours, mais bii moom def na un mois 10 jours ñuy taxaw fii nii, waaw, di gérer fii.
Yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel ci liggéey bi? Nekk na lu yomb wala nekk na loo nga xamee ni lu jafe la? Parce que doon ndaw am yeneen yoo nga xamee ni war nga koo def, nga bàyyi sa activité yëpp ñëw renk pour li nga xamee ni njariñu dëkk bi la. Ndax yow mi nga xam ni dañ laa digal ngay raxasu, ñu lay contrôler, sa jàmm yaram la, waaye aussi itam jàmmi yaramu ñi nga xamee ni ñoom ngay fekk si la. Léegi yéen ban coono ngeen di jànkonteel ak loolu, nan ngeen koy dundee?
Waaw, dëgg la, lii moom maanaam munul mën na mën a ma mënoo koo def te doo ci jànkonte ak ay jafe-jafe, parce que nit bu nekk ngay moo la fi romb, te ñëpp nit ñëpp bokkuñu quoi. Am na ñoo xam ne dañoo compréhensif, am na ñoo xam ne dañoo xaw a naqari deret ci benn côté. Moo tax ñun ñëpp duñ bokk yam. Des fois nga woo nit ni ko raxasul, moom mu gisee ko neneen quoi, parce que ñëpp yemuñu, comme souvent moo ko waxee. Des fois nga woo nit ni ko raxasul, soit mu wax la ci loo xam ni tey bu fekkee yow nekkoo nit boo xam ne am nga bëgg-bëgg, mën nga joteeg moom yooyu noonu. Te loolu Yàlla dimbali nañu ci ba cas yooyu noonu dal nañu, mais bis bu ñëwee dañuy négocier, négocier ba mu jeex. Waaw, yeneen jafe-jafe comme mu demee ni matériel bi ñuy démarrer, amoon nañ genre problème boobu noonu, parce que boobu suñ liggéey amu jàllagul woon quoi, nit ñi xamaguñ ko woon. Boobu amoon nañ problème boo xam ni bagage daf doon manqué, gel yeeg savon liquide yooyu noonu daf doon manqué. Mais léegi incha Allah bañ demee ba liggéey bi nga xam ni ñu bëri xam nañ ko, liggéey bi liggéey jafe-jafe yu ci bëri wàññeeku na quoi. Waaw, mais bu dul jafe-jafe boobu noonu ñuy am entre nit ak nit ak nit ak ñi nga xam ne tey ñoom ñooy dëkk ci biir dëkk bi, des fois ñoom ñooy teg jafe-jafe yoo xam ne doo sax comprendre, parce que bu fekkoon ñun la rek ak gan yi dugg fii, ñooñ loo leen def loolu nañ ko def. Mais tey ñi ñu gën a teg jafe-jafe muy waa dëkk bi. Waaw, ñooñ daal ñooñu teg jafe-jafe. À part loolu moom jafe-jafe bëriwul quoi.
Waaw, beneen bi mooy est-ce que di ngeen am ay aide ñoo nga xamee ni dañuy volontaire wu ñoom it ñëw def seen participation? Ndax yaakaar naa ni yéen a ngi nekk fii, waaye itam dëkk bi yëpp ngeen fi nekkal, parce que tey buñ ñu woon Thiénaba am na benn cas suspect rek, yaakaar naa ni ñi nga xamee ni dinañ nekk si jàmm dootul bari. Léegi kon est-ce que am na ñoo xamee ni ñoom ñi ngi ñëw di def seen participation ci liggéey bi? Ndax yaakaar ni kat ñun ñëpp ñoo war a bokkandoo xeex li ñuy xeex muy Covid 19 bi.
Waa, loolu moom am na, parce que yaakaar naa ni Comme ni ma ko waxee rek, ñii ay jeunes yu engagé wu lañ, vraiment ñu bëgg li ñuy def. Ba bi ñuy démarré, ñoom seen alal lañ jël ñu def ci. Mais biñ demee ba ci biir, am na ñu ci jàppale, ku ci mel ni Abdou Ñing. Waaw, vraiment jàppale nañu bu baax a baax a baax. Talla Diagne, maire de la commune de Thiénaba, deux ñaari thermoflash yi nga xam ni moom mooy entrée Thiénaba Gare ak entrée Thiénaba Seck, yooyu yëpp moom moo ñu ko jox. Birane Seck tamit la même chose, moom bi ñuy door moom it jàpp na ci. Moo dëkk Thiénaba Gare ni, moom tamit yónnee nañu keroog 50 masques yoo xam ni pour fii nii. Ku ci mel ni tailleur fi, waaw, Daouda Wade, waaw, tailleur yi ci mel ni fi Tafaage, moom tamit yónnee nañu fi 150 masques yoo xam ne pour ñu séddale ko ñi nga xam ni Jakarta la ñu yor wala ay yooyu noonu. Jàppale bi mi ngi bëri quoi, jàppale bi moom mi ngi am, waaw.
Waaw, macha Allah. Lan ngay wax waa dëkk bi, ñi nga xamee ni ñenn ñi nga xamee ni dañoo xaw a duñ leen comprendre si seen liggéey, léeg-léeg ngeen arrêté kenn mu continuer dem, wala léeg-léeg ngeen wax kenn raxasul mu bañ, wala yu mel noonu? Ban message nga leen di wax façon nit yi nga xamee ne noonu lañ mel?
Waaw, waa dëkk bi moom, li ma leen di wax leen rek, maanaam ñun dañoo nekk ay jeunes yoo xam ni peut-être waroon nañoo ak occuper leneen ci jamono jii nii, mais dañoo bàyyi lépp mu nekk ci suuf, ñun ñu engagé wu. Comme ni ma koy faral di waxee, du état moo ñu fi teg, du politicien moo ñu fi teg, du maire bi moo ñu fi teg. Ñun suñ propre initiative, ñun ñoo xam ne ay jeunes lañ yoo xam ne peut-être fii lañ jàngee, lu ñu am Thiénaba lañ ko amee, ñu ni nañ jàppoo ñëw servir loolu noonu suñ dëkk boobu noonu. Kon ñoom ñoo ñu war a jàppale, encouragé ñu. Nit ñi encouragé nag mooy li ñu leen di wax ñu koy jëfee. Ñëwal nga raxasu, ñëwal nga raxasu, ñu téye xale yi seen kër, ñu téye seen xale, ñu takk masque, nañ jël distance entre nit ak nit boo leen di wax, parce que loolu rek yaakaar naa ne bés buñ ko defee, feebar bi fii du fi gaaw a dugg. Waaw, loolu rek laa leen di wax ni nañ ñu gën a jàppalewaat, parce que lii lépp ñoom ñoo tax ñu koy def quoi. Thiénaba bu fekkul amul benn nit, kon ñun duñ ko def. Kon ñun buñ defee lii, ñu waa Thiénaba ñoo tax, moo tax ñun ñuy sacrifier. Parce que yaakaar naa ni feebar bi fi nii bu doon dugg Thiénaba, ñaanuma ko Yàlla, ci ñun lay njëkkee, parce que fii képp kuy dugg ci ñun ngay jaar ba pare doog a dugg. Kon bis buy dugg, képp ku muy wàll, ñun lay njëkk a wàll, doog a wàllu keneen. Kon sacrifice boobu noonu ñu def, ñoom nañu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi rek, ñu jàppale ñu. Li ñu leen di wax noonu, ñu jàppale ñu rek, respecté ko, léegi mu jeex incha Allah.
Beneen question bi nga xamee ni man bëgg nañ la koo laaj mooy ki nga xamee ni dafa jóge ci Thiénaba, génn dëkk bi dem ñëw, fu ne mu jaar fa jonjo ku nekk ñëw ñu raxasuloo ko, mu bañ a raxasu, duggaat ci dëkk bi, yan conséquence la loolu mën a indi?
Waaw, loolu conséquences yi mu war a indi mooy, te souvent ñi koy def rek mooy jaay sañ-sañ quoi, parce que tamit tey nañ waxante dëgg, tey Thiénaba ñëpp la quoi. Mais loolu conséquences yi mu nar a indi moom sax, parce que tey jii Yàlla ma Yàlla, mais bu amoon doomu jàngoro bi, moom ñi muy njëkk a lor moom mooy famem. Te Yàlla xam na ko ni feebar bi fi mu toll nii, bala ñuy xam feebar bi dëgg dëgg dëgg, maanaam ñu xam fu mu nekk, bu boobaa nañ la ñuy doog a xam dooley feebar bi quoi. Moo tax kii romb dum fu nekk ñu naan ko ñëw raxasu, moom na xam ni moom boppam lañ ko bëgg, lañ bëgg moom mu aar boppam ba pare, ñun ñuy doog a aaru. Parce que conséquence bi mooy bis bu duggee këram, maanaam gravité bi mooy mën naa wàll këram ñoom ñëpp ñëpp ñëpp, doog affaire bi doog a lawaat feneen. Te yaakaar naa ni tey man su ma ko amoon, bala ñuy quarantaine këru jàmbur ak yooyu noonu, sama kër la ñuy njëkk a quarantaine ba pare. Waaw, loolu la nag moo tax nañ déggalante rek. Waaw, te xam ne ñun dañoo bëgg mu baax, looloo tax ñu leen di wax yooyu wax quoi, loolu la rek, waaw.
Beneen question bi mooy est-ce que ñàkk benn agence su sécurité boo nga xamee ni nekk na seen biir, est-ce que loolu it nekkul loo nga xamee ni jural na leen yenn jafe-jafe yi?
Waaw, agent sécurité yi nag des fois ñoom sax ñoom ñoo ñu dimbali ci yu bëree bare bëri, parce que des fois ñoom agent sécurité yi bu ñu gisee ñuy def lii, ñoom dañuy maanaam bu ñu gisee ñuy def, ñoom dañ ci kontaan. Parce que tey yaakaar naa corona bi mu amee ni état dafa jël sas bu bëri jox ko agent sécurité yi muy armée bi. Kon ñoom bis bu saa yu ñu rombee fii rek, ñun ñu fiy liggéey, ñoom dañuy bëgg sax ñëw jàpp ci liggéey bi. Yàlla xam na ko. Keroog rek am na benn agent wu kii douane bu fi nekk bu gradé, bi mu ñëwee fii dafa wàcc ñëw raxasu, daane li ngeen di def Sénégal yéen rek a ko fi def, te lépp mun lu ma mënti fexe ba Sénégal ñëpp xam li ngeen di def, dinaa ko def. Kon dèjà ñoom xam nañ carrément ci liñ nekk quoi. Waaw, ñoom daal ñu ngi ñuy jàppale ci benn côté quoi. Waaw, ñu ngi ñuy jàppale.
Macha Allah, xam naa sama dernière question mooy lan mooy objectif mouvement ànd xeex coronavirus bi? Ak ba xam da ngeen di yam ci coronavirus bi rek, wala yéen a ngi am yeneen yoo nga xamee ni yéen a ngi koy xalaat ak yeneen projet yoo nga xamee yéen a ngi ci wala déet?
Waaw, mouvement ba objectif mouvement coronavirus bi mooy ginnaaw buñ ñaanee Yàlla ba coronavirus jóge ci Sénégal, dañoo bëgg Thiénaba ñu ni zéro cas moo fa am. Waaw, ñun daal loolu mooy suñu objectif, te ñu ngi koy xeex népp noo xam ñu ngi koy xeexee, parce que tamit yemuñu fii rek. Des fois ñu gis ay rassemblement, dañ koy signaler. Des fois keroog am na rob bu fi am, Yaakaar naa ni luy tolloog 10 oto romb nañ fi dem, xaaj bi kenn solu ci masque. Boobu noonu ñun ñoo woo gendarmerie, moom mu dem intervenir foofu noonu. Ñi amul masque ñu écarter leen, ñi am masque ñu jël distance yi. Kon ñun yemuñ ci taxaw tali bi nii rek, mais ñi ngi gérer yeneen côté yoo xam ni tey gendarmerie mënu fa àgg, ñun ñoo ñu ngi koy xool. Waaw, kon yemuñu ci loolu rek. Waaw, mouvement bi nag yaakaaruñ, bëgguñu mu yem fii, parce que bëgg nañ lii bis bu jàllee ñu tëralaat leneen loo xam ni tey Thiénaba lay servir, Thiénaba yëpp. Waaw, ci loolu daal mouvement bi dañoo bëgg bu ñu paree ñu gën koo yaatal. Bépp jeune boo xam ni tey Thiénaba ñor na la, bëgg nga Thiénaba, ñu ngi la ci woo aussi tamit nga ñëw jàpp ci quoi, parce que après dañoo bëgg mu nekk mouvement boo xam ni day apolitique, duñu ànd ak benn politicien, dinañ défendre Thiénaba fépp foo xam ni Thiénaba soxla na ko, waaw.
Macha Allah, xam naa li nga xamee ni président mouvement bi tontu na ko leer na. Yaakaar naa ni bu dul dara rek doon ndaw am yeneen activité yoo nga xamee ni war nga fa nekk, nga dagg sa yitte yëpp rien que pour jariñ waa dëkk bi. Loolu boo nee damaa gëm dëkk bi, kon war nañ ko accepter. Xam naa comme appel bi nga xamee ni lancé na ko si ñi nga xamee ni bu ñuy dugg si dëkk bi dañ leen di wax ay raxasu leen ak yu mel noonu, ñu ànd ak ñoom ci seen liggéey, ndax yaakaar naa ni ñoom amuñu ci benn intérêt. Bu doon am nañ ci intérêt, kon yaakaar naa ni seen kër la ñuy toog bañ a dagg seen yitte ak yu ni mel. Beneen bi itam mooy appel bi nga xamee ne lancé na ko ci jeunesse bi ak rassemblement yeeg yenn mbooloo yeeg yooyu yëpp. Bu ko defee lenn lu nekk rek ñu bàyyi ci xel, ndax te xam ni ñun lay jariñ, parce que bu ñu nee benn cas am na fi rek, problème lay doon ci ñun ñëpp. Kon ñoo ngi leen di ñaanal seen objectif Yàlla mottali ko, mooy affaire bi dem ba jeex incha Allah te duñ dégg benn cas Thiénaba. Ñoo ngi rafetlu bu baax a baax seen liggéey.
Am na fu ma xaw fàtte nag, muy jeunes yi, gars yi nga gis nii, maa ngi fàtte sax di def erreur te santuma leen, parce que peut-être ay xar sax bu ñu àndee dinañ gis benn xar bu jiital, maanaam ñoom ñoo ma jiital ci affaire bi, mais terewul lépp ñoom ñoo koy def. Yàlla xam na ko, ñoom ñooy soññaate, ñoom ñooy def lépp. Bagage yi presque chaque jour ñoom ñoo fi jiitu génne yëpp. Maanaam ñi nga gis ni presque lépp ñoom la. 10 000 problème mi gis nga ko, mbër la, champion la. Tey heure bi waroon na koo fekk ci yeneen, mais depuis que bi mu ñëwee Thiénaba dafa bàyyi itte yi mu doon def yëpp ñëw ànd ak ñun. Moom depuis que bu mu ñëwee ba léegi fii bokk na ci ñi njëkk a xëy, bokk na ci ñi mujjee wàcc. Waaw, vraiment loolu mu nekk lu
Macha Allah, loolu am na solo. Xam naa foofu la ñuy jaaree rek jox 10 000 problème moom it bu dee am na lu muy wax ci liggéey bi ak activités yi incha Allah. Waaw, xam naa comme ni ko président mouvement bi waxee, muy Cheikh Tidiane, mu nekk yoo nga kàddu yoo nga xamee ni yu am solo la te leeral na ko bu baax a baax a baax. Waaye kii doon sportif nekk ci dëkk bi tudd 10 000 problème, di champion bu mag, waaye moom it boobu ba tey mi ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi. Xam naa dañ koy jox micro bi, suñu micro rek, bu dee am na lu muy wax ci seen activité ak seen liggéey ak yooyu mu wax ko incha Allah.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, santaat suñuy ñaari waajur, di nuyu gaa yëpp, di nuyu yéen ñu yor télé bi bu baax, di leen bëgge bu wér, di leen ziar. Waaw, lii nii rek la mën a demee, parce que dañoo ñëw expliquer, moo xamal ma ni ma kat gars yi dañuy ñëw war a raxasu fii, expliquer ay détails, te ñun amuñu lu dul dëkk bi, te dara ñoruñu tamit aussi lu dul dëkk bi. Kon rafet na trop tey jii, xam nga, nga gis say moroom, say moroomu rakk, say moroom yoo xamante ne tey jii yaa ngi ñoom mën ngeen a ànd liggéey, ñu toog di defar dëkk bi, te ñun amuñu lu dul dëkk bi. Ah, kon suñ la woowee kat ne dañoo bëgg kat, xam nga, ñu ñëw nekk si dëkk bi, defar dëkk bi, kon force lépp lu mënoon a jàpp dañ koy bàyyi rien que rek ngir ñëw ànd ak ñoom ci li nga xamante ne tey jii nii loolu maanaam suñu yittey bopp la waroon a doon. Kon soo gisee kenn nekk ci rek, da ngaa war a bàyyi sa yitte yëpp nga ñëw ci. Xam nga, aussi di lancer waat appel gars yëpp, di leen wax ne xam nga képp ku fi munti jaar ak népp noo munti mel ak lépp loo munti doon, nga bàyyi lépp nga ñëw raxasu, te xam ne lii du pour ñun, pour yéen la, parce que ñun am nañ yeneen yitte yu ñu mën a doxi, mais defuñu ko pour dara de, dañuy def rien que rek ngir bëgg suñu dëkk, rien que rek ngir gëm ni Thiénaba lañ dëkk. Sans comprendre mën nañoo dem gérer leneen, mais lii maam dafa neex. Feebar ñëw, xam nga, ay jeunes yu ndaw bàyyi seen yitte yëpp ñëw rien que rek ngir, xam nga, bañ mu dugg seen dëkk. Yaa ko wax sànq sa biir wax, soo déggee benn cas tuuti, suba nga déggaat leneen. Kon jot na kenn ku si nekk soo jaaree nga wàcc mobiliser gars yi ñëw raxasu. Loolu la am lu ma ci lancé. Oui, di kontaan bu baax tamit si yéen, seen ñëwaay, seen teewaay fii rafet na trop. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax, di leen ñaanal télé bi Yàlla na ko Yàlla def bu mag si barke yonent bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Di leen ziaraat bu wér.
Macha Allah, mbokk téléspectateurs yi, kooku mooy 10 000 problème, di champion bu mag fii si Thiénaba. Moom it moo doon rotal ay kàddoom ci li nga xamee ni mooy liggéey bi. Xam naa dañuy continuer rek. Waaw, ba tey ñu continuer rek di wax ak membre mouvement ànd xeex coronavirus bi. Ñu war a jox kàddu gi ki nga xamee ni mooy Amadou Seck. Bu ko defee moom it mu sànni ay kàddoom, Wax li nga xamee ni moo leen tax a dagg seen yitte yëpp ñëw fii ci rentrée Thiénaba bi, di saytu ñi nga xamee ni ñi ngi génn ak ñi ngi dugg, te ñu sacrifier seen temps yëpp, doon ay ndaw, waaye itam ñu ñëw ngir li nga xamee ni mooy njariñu dëkk bi. Lan ngeen di wax ci loolu?
Waaw, xanaa sant Yàlla bu baax a baax a baax, julli ci yonent bi, di nuyu téléspectateurs yi Thiénaba 24 yëpp, di rafetlu liggéey bi ñuy liggéey ci biir dëkk bi. Waaw, su comme ni nga ko waxee rek, lii moom xam nga initiative la boo xam ne jeunes yi ñoo ko jëloon bi ñu amee première information jëm ci coronavirus bi. Ñu toog waxtaan, xam nga, comme ni ko Cheikh waxee, il paraît que def 10 000 ñëw na ci. Juste rek di wax ni xam nga loo xam ne mënul ñàkk, ay ndaw bu nekkee ci dëkk am loo xam tamit comme mën nañ ci taxaw, mooy li nga xam ne moo jëm ci wàllu aar dëkk bi ci jàngoro ji nga xam ne mooy Covid 19. Daa nekk loo xam ne lu war a mën a am la. Moo tax biñ ñu waxtaanee, toog, ku ne joxe sa xalaat ni kat boole suñu deew suñu daqaar, tàllal loxo autorité yi ñu ñëw jàppale ñu ci ñu taxawal lii nii. Comme bu nekk loo xam ne xam nga du lenn rek pour aar waa dëkk bi la, aar waa dëkk bi, aar suñu bopp, aar waa dëkk bi, parce que fii mooy porte d'entrée Thiénaba. Te je pense que Thiénaba dafa nekk ci centre boo xam ni région de Thiès, mu nekk zone bu stratégique boo xam ni parfois li muy recevoir ci ay ñoo xam ne ay entrée dugg ci dëkk bi jóge Thiès, ak boo jëlee information Thiès jàngoro ji mi ngi fa. Léegi nag liñ waxoon mooy képp koo xam ne da ngay dugg ci dëkk bi bala ak loo mën di def ne di nga raxas say loxo. Et je pense que il paraît que Cheikh ñëw na ci, Sëñ Talla ñëw na ci, mu ne initiative boo xam ne ay ndaw ñoo ko jël, wane seen talent ci dëkk bi. Et je pense que appel bi ñu lancé rek mooy que ni ñi gën a fagaru, gën a fagaru mooy que ni feebar lu am la, mu nekk lu doy waar loo xam ne ci nit ñi la nekk. Et je pense que ak tamit fi situation bi toll, bu ñu demee bay wax naan ay contact non suivi, muy ay cas communautaire, bu nee ba am Thiès, ku ne war ngaa xam ni kat feebar bi ci biir nit ñi, te feebar déplacé wul, nit ñi ñoo koy déplacé. Raison pour laquelle ku ci nekk war nga taxaw, xam nga, jël ses responsabilités personnelles. Yow rek ku ci nekk nga xool sa diggante ak feebar bi, lan moo la ci mën a aar, nga def ko. Su ko defee nag, beneen bi ci topp nag mooy lu ñëpp bokk la, comme niñ ko doxalee nii pour aar ci waa dëkk bi. Et je pense que ci logique boobu noonu ci lañ ñëwee fii nii depuis un mois 25 jours peut-être, ñu ñëw fii. Képp koo xam ne da nga dugg ci dëkk bi, di nga raxas say loxo. Loolu moo nekkoon cadre bi. Encore une fois di remercier autorités yi nga xam ne vraiment, comme ni ko Cheikh waxee, dugal nañ ci seen i dem ak seen i daqaar, jàppale nañ ñu. Et je pense que Cheikh cité na ci ñoo xam ne dëkk bi ñëpp xam nañ leen ci, ku mel ne président Abdou Gningue, monsieur le maire ak yeneen politiciens yi nekk ci au ci dëkk bi. Et je pense que loolu rek xam nga wane na ni lii xeexu du xeexu kenn nit, xeexu ñëpp la. Et je pense que ñun ñëpp buñ ci jàppoo, Yàlla mën nañu suturaal ba feebar bi du dugg ci dëkk bi. Et je pense que loolu moo nekkoon kàddu yi.
Kàddu yi nekk na loo nga xamee ni rafet na te jotal na. Xam naa loolu bu ko defee, mbokk téléspectateurs yi, yéen ñëpp rek ngeen bàyyi ci xel. Xam naa ñu jox kàddu yi ba tey kenn ci membre mouvement bi, muy Alfahim Diop. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk téléspectateur Thiénaba 24, mbokk Thiénaba, ñu ngi ñuy nuyu képp ku nekk ci turam ak santam, di leen ci yar bu baax a baax a baax. Waaw, comme ni mu ko waxee rek, bon, juste c'est une question de citoyenneté. Moom moo ñu boole ci combat bi, parce que combat bi combat la boo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko war a bokk di ko xeex. Donc tey jàpp naa ni ñun ñëpp dañoo war a fimmeeku, futteeku, xeex li nga xamante ni moo di coronavirus bi. Bon, c'est une question de survie. Question de survie nag, bépp citoyen nag dafa war a ñëw booloo ànd ci. Tey bépp jeune boo xamante ni yaa ngi yewwoo Thiénaba, war nga mën a bokk ci lu mel nii, ndax lu baax la. Te tey coronavirus d'abord c'est un combat préventif. Un combat préventif nag ba dañuy xeex avant que muy dugg si. Ñu fexe ba képp koo xam ne yaa ngi dugg biir Thiénaba, bon, nga raxasu boo duggee ci biir, wala ñu defal la gel nga mu rey sa bactérie yi nga xam ne moo nekkoon sa loxo, ba kenn ku nekk doo ko mën a nuyu wala nga laal ko, transmettre ko feebar bi. Aussi tamit ñuy insister bu baax ci port de masque bi, parce que tey état bi daf ko décréter que ni c'est obligatoire que fu ñu mën a nekk rek ñuy sol li nga xam ne mooy masque yi, parce que tey benn barrière la boo xamante ni bon dañuy permettre ñu contrer li nga xam ne mooy virus bi, parce que virus bi lu tuuti la loo xamante ni c'est pas visible à l'œil nu, bët mënu koo gis, ay machine rek ñoom ñoo ko mën a détecter. Donc tey loolu loo xam ne nag da ngay xeex ak moom te doo ko gis, te da nga li war mooy nga fagaru. Donc li ma ko waxee rek, combat préventif la. Bon, nañ ci li olof naan fagaru moo gën faju. Fagaru la ñuy def, xeex ko ba balaa muy dugg si. Donc loolu daal moo tax ñu ne ñu nekk fii ci suñu morom yi. Nekkul loo xam ne sax suñu initiative la, suñu moroomu jeune ñoom ñoo ko def. Te lu sa loo gis sa moroomu jeune di ko def muy lu baax, da ngaa war a dem nga fekk ko ca. Moo tax bi ñu jógee université ñëw fii, bi ñu gisee suñu moroomu jeune di ko def, obligatoirement ñu ñëw daa ciy bokk.
Donc loolu la ñu ngi gërëm tamit waa Thiénaba 24 bu baax a baax a baax, di leen ziar, di wax ne daal ñi ngi ñaan Yàlla ci weeru koor bu sell bi, feebar bi nga xam ne mooy le Covid 19 di le coronavirus mu jóge fi ba incha Allahu rabbi nit ñi delluwaat seen yitte, delluwaat seen programme, ba économiquement dëkk yi mën a soxale ko, Sénégal jëm ci kanam. Ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax.
Macha Allah, Alfahim, kàddu yi nekk na loo nga xamee ni rafet na. Xam naa foofu la ñuy jaaree rek pour tëj incha Allah li reportage bi nga xamee ni moom lañ doon def fii si rentrée bu Thiénaba bi. Fekkoon fii ndaw ñi nga xamee ni ñu engagé wu lañ, muy mouvement bi, muy ay jeunes yu engagé wu di mouvement bi nga xamee ni dañoo ànd renk rek pour xeex li nga xamee ni mooy Covid 19 bi. Ñuy ñaan Yàlla, xam naa mu jëlee ko fi si barke weer wu tedd bi. Wolof day wax ni soxla bu doonee ñaar wér moo am. Kon ñoo ngi wax mbokki téléspectateurs yëpp ñu respecté directive yi nga xamee ni waa mouvement ànd xeex coronavirus ñoo ngi koy joxe ci rentrée bi, ba képp ko nga xamee ni yaa ngi génn dëkk bi wala nga dugg ci biir dëkk bi, lépp luñ la def loo nga def ko, nga raxasu, ndax lenn la ñuy jural muy sàmmal ñu lépp loo nga xamee ni musiba la boo nga xamee ni mën naa ñëw ci ñun. Te yaakaar naa ni nag jàngoro ji fu mu doxee ba ak si Thiès, yaakaar naa ni jege na bu baax a baax a baax. Kon nag li ñuy wax mooy kenn ku nekk na nga gën a fagaru, ndax it fagaru moo gën faju, comme ni ko wolof di waxee. Xam naa foofu lañ doon yam ak yéen ci seen reportage bi nga xamee ni moom lañ doon defal fii si Thiénaba 24, di nuyu monsieur Talla Diagne mi nga xam ni moo nekk ci caméra bi, waaye itam di sant waa mouvement bi ci seen disponibilité, ànd bi nga xamee ne ànd nañ ko ak ñun, di nuyu 10 000 problèmes Cheikh Tidiane ak ñi nga xamee ni ñoo fi nekk ñëpp di taxawu liggéey bi, di leen ñaanal Yàlla. Waaye itam di wax bonne volonté yi, lu mel nii ñëpp a si war a jàpp. Kon képp ko nga xamee ni mën ngaa ñëw jàpp si rek, nga ñëw jàpp si, ndax jariñu dëkk bi yëpp la. Foofu la ñuy yemalee kàddu yi. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
حلى آدمي خلافة ملكية.